Ñuy tudde loo fekk foo fekk lu bari tur la muy tegtale, kon lañ koy tudde lu rëy la, lu màgg la. Moo tax sax boo demee ci Mawaahibal Xuduus, Sëriñ Tuubaa mi ngi fay junj lu mel noonu. Wa fi nisaami sayqina Ibnul Haaji aljihbisu alhaawi xada alhaaji waalam bi anna kasratil asaami dalilatun anna al musamma saami min ajli saa asamahu suddiini bi xawlihi maliki yawmi diini. Mu ni Ibnu Haaji nee na turi bis bi day bari gi mu bari dafay wane ni lu màgg ngi noonu, lu rëy ngi noonu, lu yëkkatiku la. Borom bi nag da ko fenk fonk lool. Moo tax sax boo ubbee kaamil bi rek, saar yu ngay jëkk a jàng ba mu ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi diin la ci teg. Kon teel na koo tudd ngir nga teel koo bàyyi xel. Muy bis boo xam ni miqdaaroo xamsiina alfa sanatin la. Suñ borom subhaanahu wa taala mi ngi waxaat ci alxuraan ni wa nadahul mawasinal xista li yawmil qiyaamati. Kon gis nga ko, mi ngi koy tuddaat. Fala tuslamu nafsun sayan wa in kaana misxaalu habbatin min xardalin atena biha wa kafe bina xaasibina. Bu yowmal xiyaamee dinañ tëral balance yu maandu ya, balance yu sécurité, balance yoo xam ni du ñu tooñ kenn, lu toll ni aw fepp ci bàkkaar du ñu ko bàyyi, daañ ko régler. Boo xoolee saahiri wax ji, kon balance yi ñi gëm tey rafetal ak ñi gëm tey ñaawal ak yéefar yi ñépp ci yem. Loolu mooy mazhab bi ëpp, li ëpp ci borom xam-xam yi loolu la ñu wax. Waaye am nañu wax ni ab yéefar kenn du ko peeseel ay jëfam, ndax alxuraan moo waxaat ci suratul kahfi: fala nuqiimu lahum yawmal qiyaamati wasnan. Yawmal qiyaam duñu leen taxawal peese. Lenn ci ulamaaw yi dañoo wax ni maanaa wasnan jooju peese gu am njariñ kay lañ leen dul taxawal, waaye des na leen taxawal peese. Liñ jublu ci peese gi nag, donte xam nañ ni sunu borom xam na lu nekk ba kenn ku ne la nga jëf xam na ko, dafa bëgg a nattu jaam ñi ñu bàyyi xel ay balance fii ci àddina. Loolu nag mu def ko muy màndargam ñi nga xam ni dañoo nar a texe ak ñi nga xam dañoo nar a texe di bis penc boobu. Waaye nag mbirum peese boobu ulama yi wuute nañ ci, ndax dañoo wax ni kenn ku ne dafa yor balance boppam, wala xeet wu ne dañoo yor seen balance bopp, wala nu mu demee. Ñu ni li wér daal nga xam ne salafu saalix moom lañ gëm, dañoo wax ni ay balance la yoo xam ni miisaanun hissiyun la, boo ko lambee di ko daj, am ñaari plateau, am aw làmmañ. Batt bi nga xam ne moo yore balance bi nag, Seydina Jibril moo koy yore di xool fan la war jëm. Waaye imam Muslim dafa wax ni daal nit ñi daal bu ñëwee ëllëg yowmal xiyaam ñetti xeet la ñuy doon. Am na xeet wu ñuy wooye al muttaqoona, way ragal yàlla yi, ak muxlitoona, mooy ñu nga xam ni dañuy jaxase ay saxaayir ak kabaayir, ak kuffaar muy yéefar bi. Nee na muttaqoona yi ñoom dañuy fab seenu yiw tegal leen ko ci plateau bi nga xam ne mooy boobu leer bi. Bu ko defee seeni saxaayir ndéem am nañ ko, ñu teg ko ci plateau bu lëndëm bi. Bu ko defee bu leer bi day daal di wat, suñ borom digle ni ñii nañ leen yóbbu àjjana. Ak muxlitoona mooy ñi nga xam dañuy jaxase ay saxaayir ak kabaayir, mooy dañuy jaxase yu baax ak yu bon. Ñooñu itam seeni xasanaat lañ leen di tegal ci bu leer bi, seeni sëyiaat ñu tegal leen ko ci bu lëndëm bi. Bu leer bi watee, suñ borom digle ni ñii nañ leen yóbbu àjjana. Bu lëndëm bi watee, suñ borom digle ni ñii nañ leen yóbbu sawara. Bu fekkente ni dañoo balancé nag, suñ borom digle ni nañ leen yóbbu laaraaf, nga xam ni diggante àjjana ak sawara la ñuy nekk, nga xam ni foofu dañuy yëg seddaayu àjjana di yëg tàngaayu sawara. Waaye bu ci benn lëggee nag, ñu daal di jàdd jëfandikoo boobu ndare bokk suñu borom daf leen a yërëm. Waaye yéefar bi moom ak kéefaram moom lañu jël rek teg ko ci kaw plateau bi nga xam ni mooy plateau bu lëndëm bi. Bu ko defee moom amul benn xasanaat, amul benn yiw bu ñuy teg ci bi ci des. Bu ko defee bi ci des daal di widd, sun borom digle ni kii nañ ko yóbbu sawara. Palaat bu leer boobu nag mi ngi ci ndijooru aras féeteeg àjjana. Palaat bu lëndëm bi mi ngi ci càmmoñu xaras féeteeg sawara. Moo tax alxuraan ni fa man saqulat mawaasinuhu fa ulaayka humul muflihuna. Ñi nga xam ni seeni jëf dañ ko teg seeni balance ba mu diis, seen jëf yu baax dañ ko teg seeni balance ba mu diis, ñooñu ñooy ñi mucc, ñooy texe, àjjana lañ jëm. Wa man xafat mawaasinuhu, koo xam ne ay balance am dafa woyof nag, Fa ulaika lasina xasiru anfusahum fi jahannama xaalidun fiha. Kooku mooy ki perte te texe di, sawara lay sax, wa ya'uuzu billah. Bu ko defee kon mu ngi noonu, muy loo xamante ni lu mat a bàyyi xel la. Bu ko defee ñi nga xam nag seen jëf dañ ko teg seen place ba mu woyof nag, ñoo ñu texe di, sawara lañ jëm, wa ya'uuzu billah. Bu ko defee wa jinaani ak àjjana yi nga gëm ni lu am la, wa niiraani ak sawara itam nga gëm ni lu am la. Bu ko defee kon àjjana ci jëm boppam nag am na ay dalil yu leer yu wane ni am na, waaye ak wuute am na ci diggante boroom xam-xam yi àjjana fan la nekk. Loolu boroom xam-xam yi, am na ci yenn boroom xam-xam yu wax ni àjjana ak sawara daal seen barab ñoom ñaar kenn xamu ko dara, ki nga xam ni moom moo peeg xam-xam bépp, muy sunu borom subhanahu wa taala. Tegtal yi nga xam ne nag mooy wane ne àjjana moom lu am la, mooy fa la sunu boroom subhanahu wa taala dëkkale woon sunu maam Aadama ak Xawwa ba ñu lekkee ca garab ga nga xam ni moom lañ tere woon, moom lañ leen tere woon, ba ñu génn leen àjjana, indi leen fii ci àddina. Moom la Alxuraan di nettali ci suratul Araaf: wa yaa Aadam uskun anta wa zawjuka al jannata fa kula min haysu shi'tuma wala taqraba haasihi sajarati fa takuna min alzalimina. Aadama, yow ak sa soxna, àjjanaa ngi nii, mën ngeen koo dëkkee, lu leen fi soob lekk leen, ba mu des garab gi nga xam ni moom laa leen tere. Rikkiwaay, garab gi moom bu leen ko jege, ndax kat bu ngeen sàgganee ba jege ko, ba jëfandikoo ko, di ngeen bokk ci way tooñ yi. Ci la noonam bu bon boobu nga xam ni mooy sunu noon ñun ñëpp, muy seytaane, iñaane ko, bëgg mu génn àjjana ak bëgg a wuññi awraam. Ndax wax nañ ni sunu maam Aadama ak Xawwa, kenn ci ñoom ñaar daawu gis awray boppam ba keneen di ko gis. Awra jooju moom la seytaane bëgg mu feeñ ak bëgg koo génn àjjana, tax mu ñëw ni ko fa waswasa lahumu seytaane li yubdi lahuma maa wuri anhuma min sawaatihima wa qaala maa nahaakuma rabbukuma an haasihi sajarati illa an takuna malakayni aw takuna min alxaalidina. Seytaan daal di koy dikkal ni ko: yow day, sa boroom tere gii mu lay tere garab gi dafa am xikma bu nekk ci biir garab gi mu tax mu di la ko tere. Dafa xam ne garab gi ci garab yi sajaratul xuldi yi la bokk. Su ngeen ci lekkee, yéen ak malaaka yi yéen a yem, dootoo leen deeti. Lii dong moo tax mu tere la garab gi. Bi mu waxee loolu, sunu maam Aadama foofu insisté na foofu, mu fekkaat ko foofa, mel ni màggatu yor yor, ni ko wa xaasamahuma inni lakuma la mina naasihiina. Mu giñal ko ni ko: man day dama laa bëgg a laaye biir dong, dara nekkalu ma ci li ma lay wax. Foofee nag fa la ko yoore moom sunu maam Aadama. Wax nañ ni Xawaa ci jëm boppam moo dagg ca cer ba, daal di mos, daal di jox sunu maam Aadama, moom mooy itam mu am complexe, daal di mos. Bañ mosee garab ga rek, ci la seen awra muriku, ñu dagg ci xobi garab yi àjjana yi di ko ci taf. Wa naadaahuma rabbuhuma alama nahakuma an tilkumu shajarati wa qul lakuma inna seytaana lakuma aduwwun mubin. Ci la leen suñu borom subhanahu wa taala wooyee: yéen waa yéen, xanaa yéen waxuma leen woon ni seytaane mii bu leen ko topp, seenu noon bu biir la? Biñ déggee nidaawu sama boobu, ci lañ delluwaate ci suñu borom: xaala rabbana zalamna anfusana. Gis nga ko, xaala rabbana zalamna anfusana, ñun dey tooñuñu kenn ku dul suñ bopp. Nga gis ni kon bàkkaar bu ko nit ki di def, du tooñ boromam, boppam lay tooñ. Xaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana, te boo ñu jéggal, wa tarhamna, te nga yërëm ñu, lanakunanna minal xaasirin, dañuy bokk ci way perte yi. Muy tuub goo xam ni tuub gu sell la, suñu borom jéggal leen seen bàkkaar boobu ci bisub Xaasuura. Kon ay dalil a ngi noonu, benn dalil a ngi noonu buy wane ne kon àjjana kon lu am la. Ba tey itam bu ñu delluwaatee ci Alxuraan, danañ fekk feneen fu suñu borom di waxaat ni wa jannatin ardu samawat wal ardu uiddat lil muttaqina. Àjjana yaatuwaay ba toll na ni asamaan ak suuf, te ñi ngi ko xaroo ñi ragal Yàlla. Kon loolu ba tey kon tegtale ni kon àjjana kon am na. Waaye ak wuute am na ci diggante borom xam-xam yi, dañoo wax ne àjjana ak sawara fan mooy seenu barab. Am na ci yenn borom xam-xam yi ñuy wax ni àjjana ak sawara daal seen barab ñoom ñaar kenn xamu ko, ndare ci nga xam ne moom moo peeg xam-xam bépp, muy sunu borom subhanahu wa taala. Te jooju wax nag mooy ji ci gën a rafet, ndax benn tegtal bu dog boo xam ne ràññeet la na fa ñu nekk gisuñu ko. Ñenn ci borom xam dañ ni àjjana mi ngi ci juróom-ñaareel bi asamaan, sawara nekk ci juróom-ñaareel bi suuf. Am na yeneen borom xam-xam yu wax ni jahannama Dafa peeg àddina, àjjana nekk ca ginnaawam. Loolu moo waral ñu gàll siraat, muy aw yoon woo xam ni da nga ci mën a jaare ba mën a dem àjjana. Loolu moo tax sax am na benn hadis, Xiraqlu dafa bind leetar yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni ko: yow day da nga maa woo ni naa ñëw ànd ak yow ngir ma dem àjjana joo xam ni yaatuwaay ba dana toll ni asamaan ak suuf. Mu ne ko wax, mu ne ko: subhanallah, ana guddi bu bëccëg ñëwee? Kon loolu la ko tontu. Sawara itam juróom-ñaari déele la. Bi ci gën a kawe mooy jahannama, ba ca topp mooy laza, xutama moo ca topp, sair moo ca topp, saqara moo ca topp, jahim moo ca topp, summa alhawiya. Bu ko defee itam, niki noonu itam àjjana itam juróom-ñaar ba juróom-ñett lañ wax na, ndax boo demee ci Mulayin juróom-ñett la fa sëriñ bi indi. Bi ci gën gën cee kawe moom mooy jannatul firdawsi. Moom jannatul firdawsi moomu xarsu rahmaan moo ko tiim, mooy arasuk suñu borom gi. Jannatul firdawsi ci la yoli àjjana yi di balle. Anhaarin min labanin, yol yoo xam ni soow la, wa anhaarin min hasalin, yol yoo xam ni lem la, wa anhaarin min xamrin, ak yol yoo xam ni am ñool la, mooy sàngara, wa anhaarin min maayin xayri asin, ak yol yoo xam ni ndox la mu dul soppiku. Ñu ngi jóge ci jannatul firdawsi di tas nag jëm ci yeneen àjjana yi. Soo jógee jannatul firdawsi, yaa nga cay teg jannatul ma'wa, teg ci jannatul adnin, teg ci jannatul xuldi, teg ci jannatul naim, teg ci daaru salaam, teg ci daarul xuldi. Tegtal yi nag wér na ni àjjana am na jamono yi, ndax leeral naa leen ni fa la suñu borom yóbbu woon suñu maam Aadama ak Hawa ba ñu lekkee ca garab ga. Sawara itam juróom-ñaari déele la, ni ma ko waxee léegi: jahannama, laza, xutama, sair, saqara, jahim, suma alhawiya. Ñu ne nag sawara àdduna wi, bi ko suñu borom laataa jële ci jahannama indi ko fii ci àddina, raxas na ko ci géej gi yaari yoon. Dogon ko nag loolu, kon tàngooru dana tax kenn du ci mën a jariñu. Bu ko defee foofu dañoo wax ni tayraanu kuti bi mooy wa jinaan ak àjjana, wa niiraan ak sawara, wa tayraanu kuti bi ak naawuk téere yi. Nga xam ni kon téere yi itam day naaw. Ñenn ñi wax ni kenn ku ne dañ koy woo ba mu ñëw, ñu yëkkati téeram jox ko. Moom la Alxuraan di wax: wa wudixal kitaabu fataral mujrimiina musfiqiina mimma fiihi wa yaquluuna yaa waylatanaa maa li haazal kitaabi, maa li haazal kitaabi laa yuxaadiru saxiiratan wala kabiratan illa axsaha wa wajadu maa amilu xaadir wala yuslimu rabbuka ahada. Bu ko defee bokk yi, dañuy tëral téere bi, mu nekk kimtaan gu rëy, téere boo xam ni du bàyyi lu tuuti, du bàyyi lu mag. Lenn lu ne ni ko jaam bi doon jëfe, noonu la koy takkee indiwaat ko noonu. Bu ko defee yéefa dañ naan: waaw, lan moo dal téere bi? Moom day tey suñ tuskare. Lan mooy dal téere bi? Moom day du bàyyi lu tuuti, du bàyyi lu mag. Lenn lu daal nañ ko doon jëfe rek, noonu la koy takk indi ko. Kon nag téere yi dañoo wax ni ñaari malaaka yi nga xam ne ñoo daa ànd ak jaam bi, muy raqib ak atib. Raqib nekk ci mbaggum ndijoor mi di bind jëfi yiwi jaam bi, atib nekk ci mbaggum càmmoñ mi di bind jëfi ñaawteefi jaam bi. Te raqib moomu nag moo yilif atib. Bu nit ki defee lu baax, da koy daal di bind fi saasa. Su fekkente ni nag dafa def lu ñaaw, atib bëgg koo bind, da ko naan: muñal ko feek 6 waxtu. Bu ko tuubee nga bañ ko bind, bu ko tuubul nga bind ko. Te boo defee lu rafet, duñ la bindal benn bu rafet, juróom-ñeent lañ koy dolli muy 10. Su fekkee dafa def benn bu ñaaw, ñu may ko 6 waxtu, bu tuubee ñu far ko, bu tuubul ñu bindal ko bàkkaar boobu. Bu kon jëf yooyee mooy nekk ca téere yi. Su ko defee nag ñu dajale ko nag, kenn ku ci nekk ñun la sab téere ngi nii. Moom la Alxuraan di wax: fa man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuhaasabu xisaaban yasiran. Fa man utiya, koo xam ni dikkeef na ko, kitaabahu, ab téeram, bi yaminihi, ci wetu ndijooram, donte ab jullit la waaye ab moykatub Yàlla la, du tee nag fa sawfa yuhaasabu, def na ko xisaab. Xisaaban, ak xisaab mooy ak réglé, yasiran, gu yomb. Lu tax? Alxuraan dafa waxaat feneen ni: fa man utiya kitaabahu bi yaminihi fa ulaayika yaqra'uuna kitaabahum wala yuzlamuuna fatilan.
Ki nga xam dañ koo indil ab téereem ci wetu ndijooram, day jàng ab téereem te deesu ko tooñ, du ñu wàññi ci tuyaabaam lu toll ni fatil. Te fatil bu ñu ko waxee, bokk yi, mooy xol woowu nga xam ne mooy nekk ci xar-xarub saalub tàndarma. Dañ caa jublu rek lu mu néew néew rek duñ ko wàññi ci tuyaabaam. Waaye nag wa amma man utiya kitaabahu waraa sahrihi fa sawfa yad'u suburan wa yusalla sa'iran. Ci nga xam ne nag dañ koo indil ab téereem waraa sahrihi, ci ginnaaw li ginnaawam, te loolu mooy yéefar bi. Bu ko defee fa sawfa yad'u, dana woo subooran alkande, wa yusalla, te def na ko jaar sa'iran sawaraw sa'ir. Ni muy wooyee alkande ji day mel ni ku koy mébét naan yaa sabuura, way sama alkande ji. Bu ko defee ñu jaar ko ci sawaraw sa'ir. Waaye alxuraan buy wax misaan, alxuraan am na yeneen ay yoo xam ne dafa wax ni man utiya kitaabahu bishimaal yi, maanaam koo xam ne ab téeram daf koo dikkee wetu càmmoñam. Loolu na nga koy mën a dégg boole ko ak fi mu ni waraa sahri yi? Kon dañ naan loxo càmmoñ bi la koy nangoo, waaye da koy jaaral ci ginnaawam. Kon noonu nga koy dégg. Kon aaya boobu noonu nga koy dégg. Waaye nag téere ñi ñu koy jox mooy ñi nga xam ni des na leen xisaab, mooy des na leen régler. Waaye ñi nga xam ne dañuy tàbbi àjjana bi xayri xisaabin, ñooñu kenn du leen jox ay téere. Ñi ki noonu itam yonent yi duñu leen jox ay téere, malaaka yi duñu leen jox ay téere. Bu ko defee bokk itam wa siraat tam nga gëm ni itam lu am la, ndax alxuraan moo wax ni wa hadaynaahu najdayni. Kenn ku ci nekk sunu borom daf laa bim la bindee daf laa sàkkal am xel, jox la xel moomu ngir nga mën a muy nga mën koo jariñoo ba bu jëfe li la Yàlla sant, bàyyi lim la tere, ba nga mën cee deme àjjana. Moo tax mu ni wa hadaynaahu najdayni, gin nañ ko xel mi xàmme na lu baax ak lu bon. Kenn ku nekk ci ñun boo gisoon ab tëli, boo taxawoon ci ab tëli, maanaam oto di ñëw wala saxaar di ñëw, da nga ko bàyyi ba mu jàll. La nga yor sa yëf itam yaa ngi koy waggar ba kenn du la ca mën a nax. Kon xel mi foofu la suñu borom di sukkandiku ba jaam bi li mu def mu di ko topp. Bu fekkente ndax moo looloo waral ab dof, suñu borom amul dara lu mu koy topp. Xel mi ci jëm boppam, kon xel mi il faut que mu jariñoo ko. Bu ko defee nag xel mi bu koy mu jariñoo ko mooy mu jéem a xam li ko Yàlla sant, bàyyi lim ko mu jëfe ko, bàyyi li ko Yàlla tere. Comme ni mu ko waxee ni wallazina jahadu fiina la nahdiyannahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinina. Su ko defee kon wa hadaynaahu najdayni fala haqtaamal xaqabata. Mujaahid ak Daxaak dañoo wax ni xaq ba jooju mooy siraat, dañu koy samp mu tiim sawara, moo gën a ñaw jaasi, gën a sew cunkoolu ko war fas. Masira bi distance bi 3000 at lay doon. 1000 at yi moom ngay yéeg, 1000 at yi moom ngay nekk ci digg bi, 1000 at yi des moom ngay wàcc. Mboolem way gëm ñi nag ak yéefar yi ñépp a koy jéggi, ndax alxuraan moo wax ni wa in minkum ila waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiyan. Amul kenn ci yéen ku may dana fa rot, ndax day loo xam ni sunu borom subhaanahu wa taala dogal na ko muy lu war. Yonent bi salaa sallam tam waxaat na ci sunnatam ni innahu jismun yudrabu ala sahraani jahannama tamru alayhi jamiil xalaayiq. Ab pont la boo xam ni ñu ngi ko sadd mu tiim jahannama te mboolem mbindee fi daan ci jaar. Waaye jaarin woo nag mooy wuute, ñi nar a texe seenu jaarin day gaaw, ñi nar a alku seenu jaarin day yeex. Bu ko defee ñu tàbb ci kàmb gi wa yu'azu billah wa niiraan ak sawar yépp nga gëm ni bis penc boobu lamboo na ko. Àjjana nag bokk yi, kon day mel ni li ñu mayoon ci waxtu jot na, dafa mel ni waxtu yi jot na. Kon ñu ngi taxawandiku fii ba beneen ajuma. In uriidu ila al islaaha mastata'tum wa ma tawfiqa illa billah.